Mais attention, rap ngay def, da nga engagé wu si rap wala da ngay def en quelque sorte world music wala ou bien?
Non, engagé wu ma si rap carrément. Waaye man mën naa ne naka damay musique quoi.
Ok, donc da ngay musique quoi, mais pourquoi son bi Dakk Rap?
Waaye Dakk Rap bi si benn ego trip la, xam nga. Wone sama bopp, wone sama talent tuuti tam quoi. Waaw, sandi ay xam clash ndaw gars yi nii. Waaw, gars yi.
Te doo yow da ngay musique, doo rap, ngay clash rappeur yi.
Waaw waay.
Wàcce ñu déglulandoo son bi, ah, ñëw.
Cisco Production. Production.
Woy sama ndey, billahi Jimen moo ay sewdu nga dëgg lu bees si moom, wallaay Jimen moo ak. Woy sama ndey, billahi Jimen moo ay sewdu nga dëgg lu bees si moom, wallaay Jimen moo ak. Di ko pën, di ko pën, di ko pën, di ko pën, benn na benn na benn na benn, di ko pën, di ko pën, di ko pën, di ko pën, benn na benn na benn na benn. Naa ngeen di toog di wax, fàtte ni ma fi dakk rap. Tey ngeen mujj xaddi bay sa taada tàng moo tax maay sa baay si gem bi. Bëgg ma caaju ko Gambien, maa lay xool di la def gelu boy gem bi. Ah, di fi jaay yëpp dëmm, man ngay dëgg mel lay fëgg ko feñ ñu dama di la fëgg fi maa fi man maa fi gëdd fa munti teg.
Allez, G-Man mooy sunu invité, ah, mooy sunu invité cet après-midi. Mu jaañu rek tardé ñëw. G-Man, dooy def rap léegi, musique ngay def, n'est-ce pas?
Yeah.
Nga génnee son, def ego trip, ne gars yi maa leen daxa rap. Dafa mel ni loolu laay dëgg fii quoi. Maa leen daxa rap ci ki nga xamante ni da nga changer style.
Yeah.
Donc lan la lay def bi sa gars yi dëggee si biti exact? Lu tax loolu en quelque sorte?
Sama gars yi bu ñu ko déggee, man mun naa ne ñi si gën a bëri dañu apprécier, ba am na ñu ma doon ne sa boy yow doo focaliser wu si rap.
Ci hip hop bi.
Ci hip hop bi carrément. Ma ne non, man musique laay def. Ñu ma lan moo tax nga taamu musique? Ma ne ko parce que du ma la ne rap laay def, parce que du rap kese moo ma tax a jóg quoi. Man dama ñëw pour musique, bépp instrumental bu mu munti jot dama siy tegu. Dama siy wéy, dama siy rap. Yeah.
Kon mun nañu xaar suba nga def mbalax?
Way, buñ ma joxoon bitu mbalax léegi, am na sax benn son bu may dóor, Yëngal Gësam. Boobu soo xoolee bitu afro la, mais laal na som mbalax quoi.
Dafa am marimba quoi.
Tuuti.
Doon na ci marimba.
Yeah.
Mais newu fi, yaa ngi koy son bi da nga koy préparé ngum wala bàyyi nga ko, bàyyi nga ko?
Non, bay naa ko, bay naa ko, defagul un mois maximum yooyu noonu.
Mais nekkul fi, ah.
Mi ngi foofu sax, Yëngal Gësam lañ ko.
Yëngal Gësam.
Yeah.
Yëngal Gësam si titre yi fii, non, Tëgg Life laa fa gis sa intro liggéey son Fashion Love, ah, ndax rap Alikor ak mix xaw ma naka.
Waaw, boobu la.
Boobu la.
Yeah.
Ah voilà, kon ñu déglu boobu.
Yeah.
Zoom on the beat.
G-Man. LD. Yëngal gësëm nga bañ ko, hip bi maa fi mën ba yëngal gësëm nga bañ ko, hop bi maa fi mën ba yëngal gësëm nga bañ ko, Jimen moo a ko yëngal gësëm, yëngal gësëm, yëngal gësëm nga bañ ko, hip bi maa fi mën ba yëngal gësëm nga bañ ko, hop bi maa fi mën ba yëngal gësëm nga bañ ko, Jimen moo a ko yëngal gësëm, yëngal gësëm. Tey di nga dëgg sama baat, mais rap fis dooma musa daab di ma kii rap kii ree la rap rek booy doon seen baay jàpp mic bi du say yaay da nga fay booy doomu kaasa teew def rap teew rap ribe mic bi mic king bi nigga fama sang arma sama góom def buzz booy rendi sama noon topa sama yoon ferma sama porte hip hop bi daa am yoon bëgg rap fis nangu toppa sama yoon, nangu toppa sama yoon.
Génération FM, Génération FM, Génération FM,
Kaasa amul rap, est-ce que sabaay mën na rap, mën na rap di ko wone am jab boy di ko wone dëkk Kaasa ndiga live am nga bigi benn gëm hip bi DJ Albert Dan Master gëm rap bi yee yee rap bu doon diine Kaasa DK ak ay jaamu. Yëngal gësëm nga bañ ko, hip bi maa fi mën ba yëngal gësëm nga bañ ko, hop bi maa fi mën ba yëngal gësëm nga bañ ko, Jimen moo a ko yëngal gësëm, yëngal gësëm, Gësëm nga bañ ko, hip bi maa fi mën ba yëngal gësëm nga bañ ko, hop bi maa fi mën ba yëngal gësëm nga bañ ko, jimen moo ak ba yëngal gësëm, yëngal gësëm, jaxase fakase yëngal gaal seen fresta bokk ñu niveau man ak yow xan tere rap bëri album amul buzz mbër ak lem def la yéem ndax nga yéem dundu hip hop rombu Casa dootoo ko gis mbuba Casa bëgg ba ñun faalew ñu la ah tëkku ñu dëgg nga dëgg ko rëccu ko booy noor ah futti naa la dëgg nga ma na nooy dama tàng booy fa ma ñang rendi feeg jàgg eke tàng ñang dama tàng booy fa ma ñang rendi feeg jàgg eke tàng ñang ndiga yëngal gësëm nga bañ ko hip bi maa fi mën ba yëngal gësëm nga bañ ko hop bi maa fi mën ba yëngal gësëm nga bañ ko jimben moo ak ba yëngal gësëm yëngal gësëm yëngal gësëm nga bañ ko hip bi maa fi mën ba yëngal gësëm nga bañ ko hop bi maa fi mën ba yëngal gësëm nga bañ ko jimben moo ak ba yëngal gësëm yëngal gësëm e tàccu ko tàccu ko tàccu ko tàccu ko tàccu ko tàccu ko e tàccu ko e dëgg ko xam ko nigga boy ha e tàccu ko tàccu ko tàccu ko tàccu ko tàccu ko tàccu ko e tàccu ko e dëgg ko xam ko nigga boy e tàccu ko tàccu ko tàccu ko tàccu ko tàccu ko tàccu ko e tàccu ko e dëgg ko xam ko nigga boy ha e tàccu ko tàccu ko tàccu ko tàccu ko tàccu ko tàccu ko e tàccu ko e dëgg ko xam ko nigga boy yëngal gësëm nga bañ ko hip bi maa fi mën ba yëngal gësëm nga bañ ko hop bi maa fi mën ba yëngal gësëm nga bañ ko jimben moo ak ba yëngal gësëm yëngal gësëm yëngal gësëm nga bañ ko hip bi maa fi
Ah, Dimen jaar na yoon de. Donc son bi, c'est vrai, am na afrobeat gis si xaw a doon mbalaxee. Pourquoi def ko ak ego trip?
C'est juste que dafa am lu mu métti woon quoi. Soo déggee si sound bi may ne yëngal gësam, am na fi mu benn partie bi may ne boy noor. Mooy dafa am boy noor yoo xam ne dañuy toog fii ñu naan Zik amul rap quoi. Léegi moo waral ma door ego trip bi quoi, pour xamal Son bi gars yi xamal ni waaw Zik.
Son bi. Non, attends, ok, d'accord, da nga jël biitu tente ko xaw a mbalaxee, mu am afro, ego trip ci classe si rappeur. Ok, donc lu tax soit boobu maanaam defoo ko ak benn beat bu xaat ko, benn beat bi nga am dafa dëgër? Lu tax?
Mooy lu ma la wax rek. Lu ma la wax sànq, wax naa la ko ci sama entraîne, nee naa la man taw muma but suñ ma joxoon butu kabo, mën naa si ego trip waaw, te dama koy def mu nice.
Bitu kaw nga ego trip.
bitu kabo Yeah. Parce que dama gëm sama bopp quoi, xam naa ni mën naa ko.
Mun nga ko ci ego trip.
Ego trip, yeah.
Mais est-ce que du am benn impact ci sa carrière nga bëgg a def en quelque sorte world music, def ak yow li ngay def ni def ko d'une façon ego trip, est-ce que boo demee ba ci kanam du la andi ay problème, parce que da ngay def ego trip ci kaw bitu nu mu tudd, ego trip bi? Doo ko def comme gars yi ni ñu koy defee par musique affaire, est-ce que après finalement gars yi dinañ la déglu parce que da ngay tegu di ego trip ci kaw bit bi nga xamante c'est afro beat wala xaw a mbalaxee voilà?
Non, si. Dinañ ma déglu sax. Waaw, dinañ ma déglu.
Nan looy def ba gars yi bàyyi la xel ci yooyu?
Oui, c'est damay def loo xam ne lu kenn musul déggu quoi.
Lu particulier.
Waaw, loo xam ne day doon unique.
Ok Jimen, jëlal kii, man dama fàtte téléphone bi sax, dama xal la da nga tardé ñëw. Jëlal, jëlal, jël, jël ko. Am na benn auditeur bu nekk, jël ko. Allo, Génération FM, coupé na. Mun nga dellu soit sur le 77 439 21 20 pour encourager ko comme nuñ ko daal di defee, encourager ko, wala bu dee da nga am question bi nga koy posé, nga posé ko question tamit. Bu dee da nga gis ne am na lu mu si war a yokk, xel du doy. Surtout c'est des jeunes artistes, donc ñi nga xamante ni ñu ngi biir Ziguinchor, partout, Casamance, voilà.
Bëgg nañu seen soxna ñu seen conseil. Donc da nga bëgg a wax yow sa style bopp nga bëgg a andi.
Oui.
Rap ci quoi.
Si.
D'accord. Djimen, est-ce que sa projet yi nga xam en tant que artiste buy door, yaa ngi yor ay projet yi nga war a def?
Oui, bëri na. Chaque jour que jëfee damay rëdd, damay teg, di bind, di defar, di teg, mais c'est que day tar suñu boor, parce que Ziguinchor, waaw, da ngay gis fii nii ay jeunes talent yu fi ne, du am ñu leen ñuy soutenir quoi, ñu leen ñuy pousse, di leen ñuy jàppale. Loolu moo tax xam nga ñun ay élèves lañu, et pour ñu jël génnee xaalis dugg studio day doon lu difficile, day métti, dañ koy jaayante. Loolu moo tax lu si gën a bëri dañuy bind, defar ba mu mool, ñu teg, ñu am si yaakaar quoi, xam ni gëm suñu bopp rek ne waaw, bés dina mus a baax quoi.
Ok, ñi gën a tuuti si hors musique bi, après ni ñuy ñëwaat à part musique bi, ban liggéey ngay def?
Ok, à part musique bi, maay électricien la. Bâtiment. Moom laay def formation. Maay sama dernière année.
Ok, allez, courage. Jëlal, jëlal, jëlal auditeur bi, ah, da nga koy jël, ah, si kaw la nekk, waaw, du wax ak moom.
Oui.
Maaleykum salaam. Wàññil rajo bi tuuti foofu, ñu ngi nii, mais da ngay wàññi rajo bi tuuti tuuti, ñu mën a dëggante.
Naka tàngoor bi?
Ah non, on gère, ah, fii moom dëgg jàmm.
Ah ok. Artiste bi laa bëggoon a poser benn question.
Moo lay dégg.
Moom lan la séntu ci carrière musicale am?
Lu mu si séntu, ok, d'accord, xam naa mi ngi lay dégg.
Waaw, lu ma
Loolu la. Noo tudd, noo tudd, noo tudd?
Melia.
Myriam, ok, mun nga tontu Myriam.
Waaw, mën naa ko tontu te dama si kontaan tontu ko sax. Waaye lu ma si séntu, bu ma ci waree wax sax duñ fi jógee, parce que dama si séntu lu sori. Waaw, bëgg naa génn foo xam ne du ma ne kaa Galsen, monde entier ñëpp di ma déglu quoi.
Niveau international.
Niveau international, oui.
Ok Myriam, je pense que dégg nga ko. Allo Myriam?
Waaw, maa ngi koy dégg.
Ok, am nga benn question bi ngay posé waat?
Waaw.
Aha, allez-y, ñu dem.
La moo ko dugal ci musique exactement?
Voilà, bàyyi métier yëpp dem ci musique.
Waaw.
Lu ko waral? Djimen.
Loolu mën naa ne dama si juddu quoi, damaa juddu fekk xam nga samay grand frère ay DJ lañu. Ñu si gën a bëri xam ne leen DJ Albert. Juddu si lieu boo xam ne dañu gëm hip hop. Màggee fa. Xam nga loolu moo ma gën a pousse. Man ma dugg ci rap bi, dugg ci hip hop bi. Yeah. Bokk na ci quoi.
Myriam, allo Myriam?
Ah ok, maa ngi koy dégg bu baax a baax, maa ngi koy rafetlu ci réponse bi. Kon bonne continuation.
Ok, merci.
Allez, merci la sister Myriam. Waaw, posé na question yu am solo te kontaan na ci say réponse. Allez, mun ngeen def le 77 439 ba pour minute yu ndaw yu ñu dese. Ah, donc ñi ngi woon ci projet yi. Donc est-ce que mun nañ xaar fii ba 2022 ñu am benn album maxi, ay concert, sortie, festival si Djiman bi nga xamante yow yaa koy produiral sa bopp?
Waaw, mën na nekk, xam nga, te moom laay ñaan borom bi quoi. Waaw, parce que du ma ne album moom, buñ ma taxawaloon tey ñu signé ma contrat pour un mois, lu ma bind, lu ma yor, mun naa si génnee double album.
Ok, allez, donc ñu déglu beneen son encore yi nga xamante ni moom moo ko def. Je pense que important émission bi, c'était juste ñëw lancer niveau talent yi, poser leen quelques questions ñi nga xamante ni ñi tontu si. Képp ki nga xamante ni yaa ngi déglu, mun nga dugg sur le 77 439 21 20 pour poser ko question. Allez, ñu ngi bëggee bu baax a baax la système Myriam.
It's a boy G man. Bunny. Man, sometimes jingle me man.
Cisco Production.
Digga bun.
Di dañ ah. Yeah. TLT. It's a boy Kaza. My nigga. It's a boy Kaza. Motherfucker. Yeah. Yeah, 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 yeah. Ligue des champions, action, Galsen daa saturé, bandi day assumé, acteur assuré, motherfucker policier, huh? Ligue des champions, action, Galsen daa saturé, bandi day assumé, acteur assuré, motherfucker policier, huh? Bang bang, di nga bang, ci mee ñëw ren cuune yu si game bi, bañ koo bëgg koo xalif la si game bi, di ko ren ten ten doomu musa romb, robel nga si game bi, dëgg sama miin bi, taxaw di la tiim sama rim di la kill de, hey dikk naan yaa fi mën da ngay dul de, yàgg topp samay tànk ngay tëb di dul, motherfucker bitch, bëgg a siiw fa nga nangu naan sama saw.
Saw, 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 saw.
Da nga mën a rap, da ngay dul, da nga xew.
Xew, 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 xew.
Dama teew da nga xewi. Sa rabu dëmb booy dafa mujj booy xewi. Loolu leer na. Dëggal li nga teg bëgg a woccu. Dugg suñu biir di nga àccu. MC yëpp lay àccu. Ligue des champions. Action. Galsen daa saturé. Bandi day assumé. Acteur assuré. Motherfucker policier, huh? Ligue des champions. Action. Galsen daa saturé. Bandi day assumé. Acteur assuré. Motherfucker policier, huh? Galsen a saturé, bëri MC cuune. MC yu fi ne seen gàttare, ah. Doorante kaddu ni face à face arène bi. Coow li bëri na, job lu tuuti moom. Bëri tasumaan, bëri xanjumaan. Mu ba sama tur mën a am buzz la. Carrière ganaar, tel bu varié. Redoubler petit section, sa xel neexul. Yeah. Doon rappeur neex na. Man rap a jafe. Talent du jaay ma man. Tëb di dal, man rappeur la. Te mënoo gàtt. Wala boog sa boy ci man, ah. TLT. Ligue des champions, action, Galsen daa saturé, bandi day assumé, acteur assuré, motherfucker policier, huh? Ligue des champions, action, Galsen daa saturé, bandi day assumé, acteur assuré, motherfucker policier, huh?
action,
Yeah, leçon mu ndaw laay jox gaay ma man. Bandi si mic, ma bandi bi.
Kon rappeurs yi tamit am nañu Ligue des champions. Wala ban façon Ligue des champions nga bëgg wax foofu?
Oui, am na Ligue des champions. Soo xoolee, xoolal ñu nekk ci kaw.
Parce que man ci football laa ko xamee quoi, loolu moo tax.
Pourtant am na Ligue des classico day am si hip hop. Waaw, diggante, xoolal diggante Omzo Dollar ak Dip, seen clash yi.
Ah non, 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 genre classique yooyu daal. Doy na waar. Genre yooyu.
Waaye de ama.
Ah, doy na waar daal, genre classico yi nga xamante ni ay saagante ak yooyu la moom. Loolu moom, yow ban façon Ligue des champions nga bëgg wax? Parce que gis naa ni ngeen naan rap dafa ne rap dafa.
Ah, ma ne. Dama ne. Dugg si rap dafa yomb quoi.
Dafa yomb quoi,
mais mën rap dafa jafe.
Dafa jafe.
Yeah.
Ok, donc da nga lan nga fa bëgg a expliquer yow?
Mooy, ça veut dire am na ñoo xam ne dañuy dugg, dañuy mbubboo rappeur la, mais gëmuñu ko te mënuñu ko quoi.
Mënuñu ko quoi.
Yeah.
Ok, jëlal, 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 jëlal kii. Mi ngi si kaw, da nga koy jël, ne ko allo.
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 Allo, oui.
Allo, oui. Ça va?
Sant Yàlla wér, alhamdulilah.
Na ngeen def?
Ñoo ngi si jàmm bu baax.
Ça va, ñu ngi si jàmm.
Maa ngi tudd Siyaamatu Sané.
Siya, oui.
HLM Néma. Waaw.
Siya, yaa ngi ak sa artiste, da nga ko bëgg a encourager wala poser ko question?
Maa ngi koy encouragé bu baax.
Merci.
Yàgg naa déglu ay son bu baax. Dernier son bi mu jógee woy ni si sànq.
Ok, merci.
Moo ma neex.
Ok.
Waaw. Moo tax maa ngi ciy rafetlu bu baax a baax.
D'accord, Sia.
Ok.
Allez, merci beaucoup, Sia.
Merci.
Ok. Man dafa am na ñi nga xamante dañuy buuboo hip hop bi après, mais yow, son yi ñu jot a déglu fii ay ego trip ñoo si bëri quoi.
Oui, waaw, soo xoolee, mais am na ay son yoo xam ne ay thématique am na quoi.
Am na benn son boo xam ne maa fay bind titre bi, musique laa bëgg.
Ok.
Musique laa bëgg, mais boobu tam son bu ma neex la quoi, mais man ak sama benn gaañ ñoo ko joué.
Su mel ne Joe ñoo def son boobu.
Son bi quoi, yeah.
Musique, musique, musique laa bëgg.
Yeah.
Ok, ci man. Khalifa Ababacar, jaajëf frère. Ci man kontaan ci Joe, courage et bonne continuation de la part de Khalifa Ababacar. Donc
Merci beaucoup.
Donc son bi, oh, musique la tudd en quelque sorte.
Yeah.
Musique laa bëgg. Ma xool ndax am naa ko fii, ma jox ko gars yi ñu déglu. Waaw, gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko. Son bi mi ngi nii.
Musique laa bëgg, sama xol, sama xel, musique asine sama xol bëgg ko. Yaay booy, maa ngi jégalu bu baax si bés bu may soog a dugg si musique. Nga ma doon wax sama doom bul yàq sa carrière, sama dund yaay musique ci la bokk. Maa lay sant di la ñaan yaay, nang ma ñaanal nga jàppale ma si li may sentu ndax ma mën ko opté.
Alors Jimen, non, vite fait ñi waxtaan, ñi wax, nga expliquer ñu musique bi, son bi, parce que musique laa bëgg ma dëgg ci yaay booy ay.
Waaye musique bi, soo gisee.
Ndax mère bi dafa bañoon wala paa bi?
Waaye père bi, mère bi yëpp dañu bañoon. Parce que sama père bi moom dafa bëgg football. Moom da ngay wax mu ne focaliser wul si football, mën nga football. Mère bi nangul si musique bi. Xam nga, tout le temps daf ma doon ne jàppal si sa études yi, musique baaxul, xam nga, musique bu ñu koy def yëpp ay bandi lañu, affaire yooyu noonu. Loolu moo waraloon ma bind.
Ci man ñu jël suñu dernier auditeur bi, jël ko, jël ko balaa ñuy tas.
Allo.
Allo, oui.
Génération FM.
Oui, Génération FM, oui.
Génération FM.
Mais maa ngi ziar Jimen, c'est Khalifa depuis Cité Biagui.
Yeah, ñu lay bëggee bu baax.
Bon, naka mu?
Nice, maa ngi cool, Khalif.
Lépp jàmm?
Sant Yàlla wér, alhamdulilah.
Allo.
Allo, oui.
Oui, mi ngi lay dëgg, mi ngi lay dëgg bu baax.
Mais j'espère que moo ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaye maa ngi si jàmm bu baax, Khalifa, sant Yàlla wér.
Waaw, mais kontaan si moom, di koy encouragé bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Di koy ne yoon bi gudd na, mais gëm la rek. Yàgg, xam nga, gëm ko yàgg. Affaire bi loolu la quoi.
Ok, merci.
Yeah. Ok, merci ah.
Oui, jaajëf Khalifa.
Dëgg.
Ok, nga amoon paa bi xaw a opposé wu, mais defu la dara daal. Sonnalu la bi paa bi wax loolu en tant que sa papa ñëw taxaw ne la sa waajur ne la man lii laa bëgg nga doon?
Sonal na ma.
Et puis yow mën nga ko tamit def pour mu kontaan.
Sonal na ma, xam nga. Nit ki, xam nga li nga bëgg. Loolu du caaxaan mooy tax nga bàyyi ko. Loolu moo tax ma forcé ba tey ñoom ñu nangul ma. Bu may génn nii rek, sama yaay moo ma doon ñaanal ne ma ah, yoonu jàmm, ma ne ko amiin.
Waaw, lu baax.
Xam nga, parce que dafa dem ba won ko carrément ni dama kaa bëgg. Ba mu gisal Ñoom ñëpp sant Yàlla, alhamdulilah, ñoo ma si jàppale bu baax quoi.
paa bi ànd ci quoi léegi. Très bien. Allez Jimen, quelques minutes moo ñu dese, ah, donc ma bàyyi la nga wax sa dernier mot, sa conseil ngay jox gars yi ñi nga xamante ne ñu ngi si game bi fii, xam nga.
Man sama mbokk artistes yi laay waxal. Jeune talent yi nekk ak Ziguinchor, Casamance, ñoom laa bëgg ñu gëm seen bopp. Yoon bi gudd na trop, affaire bi métti na lool, mais nañu gëm sa bopp, yokk job, day baax incha Allah. Xam nga, ak tam di naan gars yi si wàllum corona bi laa bëgg a wax tuuti. Na gars yi jël seen matuwaay. Comme suñu sound bi ñu koy dóoree, doon nañu benn sound bi ne coronavirus bi. Xam nga, gars yi nañu jël seen matuwaay bu baax, ñu respecté mesures
mesures barrières yi, waaw.
Xam nga, loolu laa amoon pour wax. Di leen ñuy bëggee bu baax, ñu jot a woote, ñi ñuy déglu ñëpp, maa leen ñuy bëggee bu baax, di leen ñuy ñaanal, xam nga, yal na ni Yàlla fay, xam nga. Ah, di leen ñuy souhaiter tam bon début de la week-end quoi, samedi bi nii.
Ok, allez, jaajëf. Allez, merci beaucoup. Allez, da nga wax samedi bi rek nga reetaan quoi, bandi nga rek yow.
Non, même pas.
Allez, merci beaucoup. Allez, merci pour sa disponibilité bien. Merci vraiment. Bu dee sax dafa ñëw donc en retard. Donc on a si aussi def Parce que ñu ñoo ko diggoon ak auditeur auditrices yi. Kontaan ci yow bu baax a baax. Allez, Kaja Sonko, merci beaucoup. Irène, Tata Irène Gomis, di ko bëggee bu baax a baax. Massane Ñing, madame Diamé, di ko bëggee bu baax a baax. Allez, Jimen, merci beaucoup vraiment. Allez, merci, jaajëf.
Ku N tene, sin bo N ka na lundju. Mama, bu fidju múzika ki misti. Tudu ora ku N sinta N dingi, el ku ta sta pertu mi. El ku ta ramisi na nha kurason. Tudu ora ku N obil N ta kontenti. N ta kontenti. N ta kontenti. Tudu ora ku N obil N ta kontenti.
Sama xol bi